Waaw, di leen doole ziar rek yéen waa àddina bi, di leen doole ziar bi moom Ousmane Sonko moo ko moom. Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa génn ci réew mi, mu ne dafa bëgg a doon président de la République. Far mu amam ndog bi mooy jigéen bu ñuy wax Adji Sarr moo génn ne da koo violé, ba mu amoon fii ay bis yu métti yoo xam ne ñaari bis yoo xam ne Sénégal kenn nekku ci jàmm. Sunuy doom 14, ay doomi jàmbur yoo xam ne maanaam fii Dakar am na, Casamance am na, fu nekk am ñoo xam ne seen bakkan da cee wadd, ñu leen di jaale seeni waajur. Ginnaaw nee nañu le 6 Ousmane Sonko yow da ngay wuy ji, ñu ngi la koy ñaan lillahi wali rasulihi. Ginnaaw nee nga dangaa bëgg a doon njiitum réew te am ndog-ndog am na, ñu bëgg rek maanaam loo xam ne defa ko woon bi yoon nga def ko ci. Ku la bëgg a topp ne ko bu ma kenn topp, mën ngaa xëy suba jaar sax beneen yoon boo xam ne ñi nga xam ne dañoo topp ci sa ginnaaw duñ la gis, duñu mën a ànd ak yow. Bu ko defee nga dem wuy ji ci jàmm, ñu di la ñaanal nga dem ak jàmm, ñibbisi ci jàmm ci daraje Seydina Mohamed. Ndax weeru koor moom man Selbé Ndom dama ciy bëgg jàmm rek, ndax weeru koor dafa diis diis boo xam ne dafa xaw a doy waar, lu tuuti loo ki def rek day dalee ëppi loxo. Loolu daal Sonko maa ngi la koy ñaan, yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ànd ak Sonko, ngeen dal rek, ngeen dal rek, te xam ne lépp fu waay jaar rek jiitu na juddoom, fépp fu waay jaar rek jiitu na juddoom. Waaw, wallahi Yàlla mooy tracé nit fa mu war a jaar, la mu war a def, coono yam war a jànkontool, fa mu war a jaar ci àddinaam, ak la mu war a am ak la mu war a ñàkk yëpp, sunu borom subhanahu wa taala moo koy def balaa ngaa ñëw ci àddina. Ngeen xam loolu. Bu fekkente ne Sonko war naa doon président, dina doon président. Bu fekkente ne war a gut a doon président, mënagul a doon président. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom, moom su bëggee def dara sax, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom yéen a war a taxaw ne ko président nangam ak nangam. Man de gis naa bi Ablaye Wade di bëgg a nekk président, gis naa maanaam Abdou Diouf la même chose. Loolu yëpp maa ngi koy fàttaliku ba ci Macky Sall mi yëpp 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 man fi la ma fekk. Waaw, ngeen góorgóorlu rek, dafa am seen leader bu ngeen di gunge, ngeen def ndànk. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa Pastef, ngeen def ndànk, gën a ànd ak Yàlla, gën a ànd ak yonent bi, am ak dal, te xam ne xëccoo maanaam du dara, xëccoo moom du dara. Histoire bi sax duma ko bëgg a indiwaat, duma ko bëgg a indiwaat, ndax maanaam bis la bu métti boo xam ne maanaam jarul ñu ciy revenir.